Te niñ koy waxee tamit, weeru ngëneel la. Lépp loo ci def lu baax lu nekk rek, suñu borom quintuplé la ko. Waaye man mii di sëñ Ndambe, saa yu ma ko sentiree rek may ko ñaari raay. Waaye li ma si jaaxal de, heure bii lay bañ de. Instant yi sama deru biir bi mooy fasu, instant bi day fasu.
Papa, papa.
Kooku kumu?
Ah papa, sono nga ah koor gi la.
Kii kumu fay waa nga taxaw nga wax xale yu jigéen ñi ngi àndal ci biir kër gi ak weeru koor gi.
Non papa nag, non papa. Instant ma gis ma ànd papa.
Doo bàyyi kàcc fin, maa ngi gis kii sol yére bu bula bi nekk sa wet.
Non père daal da ngay font quoi. Am effet koor gi la.
Da nga koo làkk sa ginnaaw puusoon.
Non non, sama père daal mooy loolu.
Waaw, waxuma loolu. Vingt ban heure la jot?
Papa, il est 17h30.
7h30.
Waaw.
Kon ndogu jot na. Fee ca Paris la France, 19h30 moo fa jot. Kon kay ndogu jot na.
Papa, fële France ñoom ñoo ñu rawee 2 heures de temps papa.
Mais yàlla ja nekk ca Paris la France ak yàlla ji nekk Sénégal benn la. Su ma neexee ma ànd ak Venezuela wala Colombie. La gal ci waañ ba nga ne ma boolu puuj paaj ba fa nekk. Te nag ma ci tegal ñaari dagg limon ak tuuti kaani.
Bu la bàyyi nga dagg say koor.
Mais doxal fu ma la yónnee laa la wax, nga del ma li ma la wax. Doxal ngay def ak sa ndongu signal bi nga yor. Di ma jaay aba jaga ak ebe ñenke lagal.